Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Gannaaw bañ sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat yéene dellu ci waat ci jotaay fàttaliwante yi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téereb Yàlla bu mag bi di Alquranul Karim. Ñoo ngi taxawoon ci jotaayu wala aaya 47 ci suratu Nisa, te mooy su Boroom fi mu waxee ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Su Boroom mu ne Yàlla du jéggal koo xam ne da ko bokkaale ba dee ak bokkaale ba, waaye nag wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha, dana jéggale lu yées bokkaale ci ku ko neex. Ñu ne ñaar yooyu dañuy boole ci aaya inna laa yaxfiru dunuba jamian ak inna laa la yaxfiru an yushraka bihi, wane ne kon bokkaale gi ku ko deewaale la, waaye bàkkaar bu mën a doon nit ki buy dund su ko jéggaloo su borom jéggal. Te dañuy doole ci wa man yushrik, Yàlla mu ne ku bokkaale billaahi ci Yàlla, faqad iftara, fent na, nar na, isman bàkkaar aziman bu rëy. Waaw, te mooy utal Yàlla ndend wala utal ko bokkaale. Su borom nag ne alam tara, kanaa gisuloo, ila alladina, ci gaa yi nga xam ne yuzakkuuna, dañuy sellal anfusam seen bopp, di wane dañoo baax. Su borom bal li fi nekk allahu Yàlla yuzakki mooy sellal man yashaa ku ko soob de. Toog bi ci beneen baax naa wala tagg sa bopp. Yàlla mu ne loolu moom jar ko, jëf leen rek, comme ni ko wax, fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu. Wala yuzlamuna, duñ leen tooñ fatilan lu toll ni fatil. Yàlla mu ne ku jëf lu baax bu ëllëgee duñ la ko xañ, duñ la ko fay ba mat sëkk. Fatil ak naqiir ak xitmir ñetti baat la yu Alxuraan jëfandikoo di dàkkantal lu tuuti. Fatil, borom xam-xam ñu ne saal xooxu tàndarma bi soo ko xaree ba ca xoox ba dangay gis benn bën bën, benn rëdd bu ndaw. Rëdd boobu dana am benn xoncit, benn lu mel ni buum yu nekk ci kaw rëdd boobu mooy fatil. Nga xam ne dafa tuuti ba nga xam ne mën nga koo moto moto nii. Moo tax Abdullah Ibn Abbas moom mu ne fatil mooy lu ñuy moto moto ci baaraam. Dana ñeen jàngale naqiir. Naqiir moom mooy rëdd bi ci boppam. Xitmiir nag moom mooy morso bu ndaw bi nga xam ne mooy nekk ci kaw saal bi. Loolu déggoo am téere yoo xam ne dañ koy tàqale. Su borom daal li mu wax mooy lu ndaw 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 ci jëf bu ëllëgee dañ leen ko fay. Wala yuzlamuuna fatiila. Yàlla mu ne undur, xoolal, kayfa naka yaftaruuna la ñuy fente ala laa ci Yàlla alkadiba ay fen de. Wa kafa doy na bii ci loolu isman bàkkaar mu beneen bu biir, te mooy ku toll ni Yàlla nga di ko fenal. Yàlla mu ne alam tara, kanaa gisuloo, ila alladina, ci gaa yi nga xam ne oto jox nañ leen nasiban cër minal kitaabi ci téere bi Yàlla bi wala ci téere yi wàccoon, yu'minuuna ñuy gëm bil jibti ci jibti wa taaxut ak taaxut. Jibt, boroom xam-xam lu yi ñu ne diggante njabarkat, diggante gisaanekat, diggante xërëm, ñetti baat yooyu ci lay wër. Nga xam ne boo ko ci firi mu wér ci loxo. Boo ne yu'minuuna bil jibt dañuy gëm ay xërëm mu wér. Boo ne yu'minuuna bil jibt dañuy gëm ay njabarkat mooy dana wér. Soo ne kaahin mooy gisaanekat mu wér. Ñettee dugg na ci. Wa taaxut, taaxut li ëpp ci li ñu wax mooy seytaane. Te mooy soo demee ci borom xam-xam aqida yeeg borom xam-xam luxa yi ñu ne taaxut lépp luñ jaamu wala si Yàlla taaxut lay doon.
Kon ñi nga xam ne joxoon nañ leen cër ci ahlu kitaab bi, téere wàcc ca ñoom, ñoom ñu gëm ti jibt te mooy xërëm ak njabar ak gisaanekat, gëm seytaane. Wa yaquluuna ñuy wax lilladina ñeel gaa yi nga xam ne kafaroo wedd nañu, haulaay gaa yi le ahda ñoo gën a gindiku min alladina ci gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu sabilan yoon. Ndax dañoo wax ne dafa am ñenn ci waa Màkka yi ñu ñëwoon dajeeg ñenn ci yahud yi. Léegi ne leen waaw, dañoo bëgg daal yéen waa yahud yi nga xam ne téere wàcc na seen kaw, dëgg-dëgg dañoo bëgg ngeen àtte ñu suñu diggante jullit ñi. Moo tax léegoo-léeg suñu lay laaj masala nga tontu léegi ni ngay mën a daanelee ci laaj, ndax ki laaj mën na ñëw laaj ko lu ko neex ca fekk xew-xew laay mu tëggee ko nu mu ko neexee. Su ko defee yow nga toog tontu fekk ñu dem ne yaa wax nangam fekk demewut noonu. Ndax ñoom yéeféer yi bi ñëwee dañoo laaj yahud ne waaw yéen téere wàcc na ci yéen, kon war nga xam ñun ak Muhammad moo nekk ci dëgg. Ah, ñoom te ñu ne leen léegi Muhammad ci lan la nekk ak yéen ci lan ngeen nekk? Ñu ne ko ñun daal ñoo fi nekk toppatoo kaaba gi di dalal gan ñi nga xam ne ñoo ñëw di aj. Ñoom yéeféer ñoom ñun dañuy jokk mbokk, dañuy rey ay gërëm di ko berngeel ay gan. Muhammad nag mu ne ko Muhammad dafa ñëw tasaar suñu mbokk, xeeb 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 mbokk gi, lu ñu xam lu ñaaw lu nekk wax ko askanale ko. Léegi ñoom ñu ne kon yéen a nekk ci dëgg. Waaye nag duur ne ñoom yéen bu rafet la, waaye ñoom xam nañ ne sax lii gaa yi wax du dëgg, ndax seen téere la ca nekk ci melokaanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut ak lii. Ñoom la Yàlla di dànkaafu fii. Mooy alam tara gannaaw gis loo ila ladina gaa yi nga xam ne ooto jox nañ leen nasiiban cër minal kitaabi ci téere yi bàyyi ko ci Yàlla, yow mi ñoo ne ñuy gëm bil jibti ci ay xërëm wa taaxooti ak ay seytaane. Wa yaqulu dañuy wax lilladina ñeel gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu, haulaay gaa yi ah de ñoo gën a jub, ñoo gën a gindiku minal ladina ci gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ sabilan yoon de. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaa yi alladina ñooy gaa yi nga xam ne laanahum rëbb na leen allahu Yàlla de, sori la yërmande. Wa man yal'an képp koo xam ne rëbb na ko allahu Yàlla, falan tajida doo musa fekk loo ñeel kon nasiiran ku koy mën a dimbale. Ndax Yàlla bu rëbbee nit daf koy sànni ci yërmande, sori ko lool yërmande. Su ko defee lépp lu Yàlla bind da koy rëbb. Su ko defee moo tax kooku pour mu am ndimbal du mën a nekk. Yal na suñu borom musal. Yàlla mu ne am lahum wala ndax dañoo daf leen a ñeel nasibun cër minal mulk ci nguru Yàlla gi, ba tax ñu am sañ-sañ di wax lu leen neex. Ndax yahuud yi waxoon nañu ñun doomu Yàlla lañu, waxoon na ñun ñooy dugg ajana, nahnu abnaullahi wa ahibaa'u. Waxaat feneen wa qaalat yahuudu laysat nasa, yahuud yi bi ñu waxee ne ku duhut yahud nekkoo dara, lan yadxulal jannata illaa man kaana huudan aw nasaara. Waaw, ku duhut yahud doo dugg, nasaara ne ku duhut nasaraan doo dugg. Su borom mu ne am lahum nasiibun minal mulki, ndax dañu am cër ci nguuru Yàlla gi ba tax di wax lu la neex. Moo tax léegoo-léeg soo amee sañ-sañ toog fii naan kii mooy dugg àjjana wala kii dugg àjjana, daanaka cër boobu ngay jël, nguuru Yàlla gi Yàllaa ko moom. Yàlla mu ne ko idan su fekkoon ne am nañ fa benn cër, laa yuutuuna du ñu jox annaasa nit ñi naqiiran lu toll ni naqiir. Xam nga tudd na fati daan na naqiir. Alxuraan bi muy jàngale li arab yi gis seen bët teg ko seen bët, ci leen doon joxe misaal, ndax tàndarma bokkoon na ci meññ di gën a bëri. Léegi nag li gën a tuuti ci li ñu daan xam diggante fatil ak naqiir ak xitmiir la woon. Moo tax waaye jamono jii su doon misaalaat dana misaal ci lu gën a néew, ndax naqiir fi am na lu gën a néew ba man 100 yoon. Waaye moo tax zarra tamit bi mu ne zarra foofu tamit borom xam-xam ne zarra ni ñu ko daan firee na pepp suuf, déedéet, zarra mooy li gën a néew liñ xam, nga xam ne léegi moom arab day taal. Mu ne ñi nay ne nay goo xam ne su fekkoon ne nguur Yàlla gi am nañ ci dara, konoon kenn du ci am dara, kon duñ jox kenn dara lu toll nii naqiir sa lañ ko jox, te mooy bën rëdd rëdd boobu nekk ci xoox sàll. Fii am nañu ne nguuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nguuru yonent bi ko waxee mooy nubuwa gi, nga xam ne daraja yu rëy la. Ñoom dañ doon séntu mu nekk ci ñoom yahuud yi, ba nga xam ne nekkul ci ñoom nag ci lañ dànk, ci lañ mer daal di ñànki. Loolu tamit Yàlla yedd leen. Yàlla moo dama ne am gi nag ndax, waaye xam ñoo xam ne dañ ko firee bal. Kon Yàlla ma ne bal li fi nekk yaxsuduuna dañuy añaane annaasa niñ ala ma aataahum ca la nga xam jox na leen ko allahu Yàlla min fadli ci mbaaxam. Te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam la ak nubuwa gi ak jullit ñi ak li leen jox moom lañ la añaane. Yàlla mu ne faqat ca dëgg-dëgg aatay naa joxoon nañu ala Ibrahima ñooñ Ibrahim alkitaaba téere wal xikma ak xikma wa aataynaahum ñu jox leen mulkan nguur aziman gu rëy. Te ñoom yahud yi fa lañ bàyyee.
Joxoon nañ leen ay nubu, ay téere yu bëri wàcce na ci ñoom, ay yonent yu bëri wàcce ci ñoom xekk ma jox leen nguur bu rëy. Su ko defee kon Yàlla su demee ba mu soob ko nag mu jël ko jox ko arab yi, foofu ñu nangu ko, te boobu yemale ko ci ñoom ndax dafa jaar ci ñoom waaye ñëpp ko bokk. Yàlla mu ne fa minhum am na ci ñoom man amana koo xam ne gëm na bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci islam ji mu andi, waaye wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne sadda dafa dëddu anhu ci yonent man ko gannaaw wala islam ji. Wa kafa doy na bi jahannama ci sawara sairan, sair mooy lakk-lakk boo xam ne njëriñ ca jaar. Borom bi mu ne inna alladina nag gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu bi aayaatina sunuy aaya, sawfa nuslihim danañ leen jaar, dañ leen lakk naaran sawara de. Ndax sawfa mun naa am lim ñëwagut moo tax mu jëfandikoo sawfa. Dañu am ay xaraf yoo xam ne dañ koy jëfandikoo sooy jëfandikoo fi'il mudaari, su jegee am na xaraf koy jëfandikoo, su sori am na xaraf koy jëfandikoo. Su ne sa boobu moo gën a jegee mun naa am ci àdduna la, waaye li ëpp ci àllaaxira su borom sawfa lay jëfandikoo, wala bu dee lu yàgg dëgg la ñu ne sawfa. Kon ñoom su borom mu ne dana leen dugal sawara, waaye du yem ci dugal sawara yem ci rek rek de. Waaw, ndax mu ne kullamaa nadijat saa boo xam ne ñor na juluudum seen der ya, baddalnaahum dañ leen di wattee soppi leen juluudan der xayraa yu bokkut ak yooyu de, li yaduuqu ngir ñu mën a mos al azaba mbugal. Mooy bu ñu lakk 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 ba der yooyu lakk, xam nga am na fu der bi lakk ba àgg daanaka borom du ko yëgati. Yàlla mën nañu defaraat der yi bees teq ñu commencé lakkaat, nga xam duñ nopp lu mukk. Yaa ne suñu borom musal. Inna Allaha naka Yàlla kaana nekk na azizan di aji not ci nguuram gi, dara lottut ko, dara tëw ko, hakiman di aji xereñ nag lu nekk fu mu ko teg palaasam. Waaye walladina gaa yi nga xam ne amano gëm nañu, wa amilu ñu jëf as-saalihaati jëf yu baax, sa nudxiluhum danañ leen dugal jannatin ay tool yoo xam ne tajri day daw min taxtihaa ca suufa al anhaaru ay dex, xaalidina ñuy woy sax fiihaa ca tool yi abadan wa faw de. Lahum ñeel leen fiihaa ca ajana ya azwaajun ay soxna mutaharatun yuñ laabal, nga xam ne duñ gis mbaax, amul fóot, amul saw, amul dem wanag, amul teflit, amul ñandaxit, amul dara, dañoo laab. Wa nudxiluhum danañ leen dugal dillan ay ker dalilan yu gudd, ker yu lëndëm, ker yoo xam ne doo bëtu naaj sa doo ko ci gis. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne keru kenn ci àjjana nit léegi am na ci ker goo xam ne nit ki mën a dox 1000 at du génn ker. Nee na suñu borom may. Yàlla mu ne inna laa naka Yàlla yaamurukumu mu ngi leen di digal an tuwaddu wala an tuaddu ngeen jooxe al amaanaati kóllëre yi de ilaa ahlihaa ci ña ko moom seeni borom. Fii nag bal bu yaatu la, ku koy bëgg a firi benn mbir rek xamal ne dafa am exemple bu mu am rek di ko ci joxe, waaye bépp amaana ci la tàmbale ci amaana gi Yàlla gaaral jaam ñi ñu nangul ko ko, dañ ko war a joxe ba mat. Su ko defee jógee ca nag amaana gu ndaw gu nekk bu dox sa diggante ak nit, boobaa dañ ko war a joxe. Même nit ki digganteem ak soxnaam dafa am amaana kóllëre gu dox sa diggante ak moom, sa diggante ak sa njaboot, sa communauté bi nga dëkk yëpp. Yàlla mu ne na ngeen ko joxe. Wa ida xakamtum su ngeen ñu àtte bayna nas diggante nit ñi, an taxkumu ngeen àtte bil adli ci maandu de. Waaw, bu ngeen àtte nag bu leen xool ay mbokk ak bu leen xool kii daraja la am ak bu leen xool kii xam naa ko, bu leen ko kii neex na ma ak kii naqari na ma ak déedéet, àtte ci dëgg rek. Moo tax àttekat yi tamit nañ problème. Yàlla ma indaa naka Yàlla ni'ma askay li nga xam ne ya'idukum mu ngi lañuy waar bii ci moom. Waxoon nañ ne dañoo idgham ni'ma gi ak maa gi, lu mel ni ni'ma maa, ni'ma askay maa la nga xam ne ya'idukum, ñu boole ko mu nekk ni'ma ya'idukum bi. Ndax lii mu lañu waar nag dëgg-dëgg seen njëriñ kese ci nekk. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na samian di aji dégg lépp lu ñuy wax, basiran di aji gis lépp luy am de. Yàlla na yaa ayyuhal ladina amanu woowaat ñi gëm. Ndax toujours moo tax Alxuraan soo koy jàng di ko seetantal, yow jamono bu nekk Yàlla lay wax ak yow. Waaw, ndax su fekkee da nga ne gëm nga, Yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu, kon Yàlla nga lay woo. Nga tëj sa biir néeg Yàlla di la woo. Moo tax léegoo léeg doomu aadama bi war naa jàng ba ci kanam mu yëg lu yëglu ne Yàlla nga wax ak moom. Te boobu mooy martama jàng gën a ba gën a am doole. Yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, atiu llah, topp leen Yàlla de, wa atiu rasul, topp leen ak yonent bi. Yàlla moom dafa boole bopp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dina topp leen Yàlla mukk noppi ci. Saa wu ne topp leen Yàlla, topp leen yonent bi la ci def. Léegi ku muy digle pour ñu topp ko nag seen gannaaw lay door a ànd. Topp leen Yàlla, wa atiu rasul, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri, ak ñi nga xam ne ñoo méngoo mbir seeni kilifa, minkum ci yéen de. Wa ulil amri minkum nag soo demee ci ñenn ñi dañ ba tey dañ ko bëgg xatal tamit.
Ndax suñu werante ne ulil amri ndax borom xam-xam yi kese la, wala kilifa yi nga xam ne ñoo leen jiite, muy président la wala muy buur la, wala ulil amri mooy képp koo xam ne am na kilifteef ci islaam, ko dañu war a déglu ay ndigalam ak ay tereem fekk diglewul mooy Yàlla. Ndax li ko war mooy Yàlla da ko tënk, wa ulil amri minkum fa in tanazaatum, su ngeen demee ba xëccoo nag fii shay'in ci mbir, ndax war ngeen leen cee topp wala war leen cee topp, fa ruddu, delloo leen ko ilallahi ci Yàlla war rasuli ak yonent. Su ko defee nag bu fekkee ne ulul amri yi digal nañ leen loo xam ne dafa dàquwanteeg lu leen Yàlla digal, wala yéen ci am ñaari xalaat, delloo leen ko ci li Yàlla digle dañ ko ci fekk, ak li yonent bi digle ndax dañ ko ci fekk. Lii dafa am xissa. Dafa am benn jaysh, benn sariya, benn daal ay nit yoo xam ne yonent bi yebaloon na leen ci benn xare, am kum jiital seen biir. Madina la woon. Biñ demee ba ci yoon, xam naa am na lu wax seen diggante, benn yëg na dañ koo xeeb wala am na ay ndigal yu leen jox defuñ ko. Ñu dem ba ab jëpp ab benn place, mu ne leen kanaa duuma seen njiit, kanaa jiitaluñ ma ci yéen? Gaa yi ne ko ankay. Mu ne taal la leen ko te xam naa ne ñàkkul ne séeréer lay doon. Mu ne gaa yi taalal ko. Buñ taalee nag mu ne dugg leen ci taal bi. Ah, yaa ngi commencé xoolante, ndax xam nga am xaddis yi wàcc ci wàllu njiit yoo xam ne nee na jiite mu digle ñu mooy ko, yonent bi daf cee taral lool. Waaw, léegi nag bi ñu xoolante am ku ne leen déglu leen ma, yi nga topp leen Yàlla topp yonent bi, day fekk mu digal leen lu baax de. Waaw, kii li ñu digal buñ dugg nañ dem, suñ demee laaj ko yonent bi. Te gars yi ci leen bañ. Bi ñu demee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen su ngeen fa duggoon du ngeen fa génnati ba kere barsàq. Waaw, mu ne leen topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp leen ñi ñu leen jiite pour ngeen topp leen fekk digaluñ leen mooy Yàlla. Waaw, moo tax fa in tanaza'tum ñëw, bu ngeen xëccoo yi fii shay ci mbir, faruddu, delloo leen ko ilallahi ci Yàlla wa rasul yonent bi, in kuntum dem nekk ngeen bi tu'minuuna di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxiri ak bis penc. Daalika loolee xayrun moo gën, wa axsanu moo gën a rafet ta'wiilan ci delluwaay, moo gën a rafet tamit ci firi ak ci taawil. Yàlla mu ne alam tara kanaa gisuloo ila alladina ci gaa yi nga xam ne yazumuuna dañuy wax te lañ wax nekkul dëgg de, ne annoom naka ñoom aamanoo gëm nañu bi maa unzila ci liñ wàcce ilayka ci yow, wa maa unzila ak li nga xam ne wàcce na ko min qablika ci ji la jiitu woon, yuridoona dañuy bugg an yataxaakamu ñu dem attewoo ila taagooti ci ay seytaane de. Waqat te fekk dëgg-dëgg umiroo digal nañ leen an yakfuru ñu weddi bi ci taaxoot de. Wa yuridu di bëgg nag seytaanu seytaan an yudillahum mu réer leen dalaalan ak réer bàyyi gu sori. Fii zaama li ëpp ci ko arab jëfandikoo mooy wax joo xam ne ku dëgg wala wax ju amut lay, waaye su fekkee wax ju dëgg la wala joo xam ne sori na yu mel noonu dañu jëfandikoo qaala ay wax. Zaama alladina kafaru an la yubaasu ba yeneen ayam tamit. Fii nii dafa am ñoo xam ne ci wax nañ ci jamono saxaaba yi dañ am benn yahud bu am jafe-jafe ak benn saxaabi ci li feeñ. Waaw, ma saxaabi yi moom képp koo xam ne waxoon na gëm na Yàlla rek ay naafeq la woon. Bi nga xam ne problème am na ci diggante mi yahud bi ne ko dañoo bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu àtte suñu diggante ko, mu ne ko dinañ dem ci Kaabul Ashraf, kooku moo doon magi yahud yi te moom jullit la de. Nga defee suñu borom wàccee lii ne ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, gëm nañ li jiitoo, suñu wooyee pour ñu ñëw àttewoo li yonent bi alayhi salaam ci yonent bi ñu bañ. Waaw, kon seytaan daf leen bëgg a réeral. Moo tax mu ne wa idaa qiila bu ñu waxee lahum ñeel leen taalaw kaay leen ilaa ma jëm ca la nga xam ne anzala wàcce na ko allahu Yàlla wa ila rasuli ak yonent bi, raayta da nga gis almunafiqina naafiq yi yasudduuna ñuy dëddu an ki ci yasudduuna ak dëddu de, duñ nangoo ñëw ndax ñoom nangu luñ la ca dëgg-dëgg. Yàlla mu ne fa kayfa naka lay doon nag ida asaabatuhum su leen jotee musibatun musiba bi maa ci sababu bi maa qaddamat ci sababu la nga xam ne jiital na ko ay diim seeni loxo, su ma topp jaauka ñu ñëwal la yaxlifoona di waat billaahi ci Yàlla ne in aradnaa déet ñi nam illaa ixsaanan lu dul rafetal wa tawfiqan ak dëppale de. Yàlla mu ne ñooñu nga xam ne ñoo bañ a ñëw nag pour nga àtte leen, suñ demee ba musiba dal leen nag ñu xam ne mënu cee génn lu ñu dellu ci yow, danañ ñëw nag commencé di neexal làmmiñ di waat ne daal ñoom lañ defoon daal dañ ko defoon rek pour rafetal, defoon rek pour sóoraale àq géeg yu mel noonu dëkkandoor yi. Léegoo léegi am na ci ñoo xam ne ci biir société bi dafay am yoo xam ne leer na ne lii dañ ko te lii baaxul ci société, waaye dañ koy def su ko dee ñu naan ah léegi dañoo bëggoon rek rafet, lu rafet lañ bëggoon. Déedéet, lu rafet li mooy ci li Yàlla digle.
Waaw, su demee ba mbir Yàlla tere ko rafet ak ku ko mën a tuddee lu rafet. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaay, alladina ñooy gaay yi nga xam ne yaalamu dana xam allahu Yàlla maa fi qulubihim nekk seen biir xol yi. Kon fa aarid dëddul anhum ci ñoom, wa idhum waar leen, bu leen toppati yow, du moyu leen waaye nag waar leen. Waqul waxal lahum ñee leen fii anfusihim seen bopp xawlan wax baliixan ju jot. Mooy bu ñëwee ba nga xam ne wéet na ak ñoom nag ba wéet ak yow, subaa wax leen li nekk seen ñoom. Mooy ci biir penc mën nga leen suturaal nag booy wax bu ràññee seen tur yi. Moo tax tamit Yonent bi alayhi salaam bokkoon na ci jikkoo jàngaleem mooy lu nit defaan lu garaaw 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 du daan ñëw ci penc mi jaar ci tur diw, déedéet. Su ñëwaan da ngay dégg mu léebu ne ah ki def nangam de nangam ak nangam de baaxut, wala ki def nangam de nangam nangam duñ ko def, wala ku defoon nangam de loolu gënul, su defoon nangam moo gën. Waaye nag su demaan ba wéet ak borom nga xam ne ñoom rek, boobaa nag dana ko wax ba ca biiram bi. Waaw, naafeq yi ci la ko wax mu ne ko dëdd leen, wan leen gannaaw, waar leen, waaye nag wax leen fii anfusihim qawlan baliigan, mooy bu ñëwee dëgg dëgg wax leen seen bopp ne lépp lu nga def caay-caay xam ne. Yàlla mu ne wa maa arsalnaa yebaluñu, wala wa maa arsalnaa mosuñu yónni min rasulin ci benn ndaw illaa li yutaa ndere ngir ñu topp ko bi isnillahi ci ndigal Yàlla. Yàlla mu ne amul yonent bu ma sa yónni lu dul rek dañoo bëgg ñu topp ko, te lañ koy toppee ndigal Yàlla la. Ndax yonent bu sa ñëw woo nit ñi ci loo xam ne du ndigal Yàlla. Walaw annahum su fekkoon ne ñoom ñii is ba nga xam ne zalamu tooñ nañ anfusahum seen bopp, jaa'uuka dañ la ñëwal dikkal la, fastaxfaru ñu jéggalu allah Yàlla, wastaxfara jéggalu lahum ñeel ar rasul yonent bi, konoon la wajadu danañ fekk allah Yàlla tawaaban muy nangukatu tuub, rahiman di ko bëri yërmande. Waaw, mu ne ko gaa yi li gën ci ñoom mooy su fekkee ne ñoo tooñ Yàlla nañ ñëw jéggalu Yàlla, sàkku yonent bi ñaanal leen jéggal, suñ ko defee Yàlla borom bi jéggalante jéggal. Yàlla mu ne falaa wa rabbik, su ko defee falaa wa rabbika su jiitalee laa léegoo léeg ci waat dafay ñëw feddali, rawatina su fekkee ne li ñu bëgg a saxal dafa am ñu koy dàq. Moo tax su fekkee ne da ngay jël naxwu rek jàng ñu ne la laa dafay dàq, nga ñëw fekk laa bu ko firee dàq, kon boobaa léegoo léeg nga toon yenn aaya yi. Waaye ci yu mel nii day feddali ngiñ gi, falaa wa rabbik, Yàlla mu ne giñ naa ci sa borom, feddali lu ngiñ ji lool. Laa yuminuuna duñu gëm mukk xataa yuxakkimuka ba ñu atte loola fii maa ca la nga xam ne sajara moo dox di xew baynahum seen diggante, su ma topp laa yajiduu duñu am fii anfusihim seen bopp xarajan benn tiis mimmaa qadayta ci nga xam ne dogal nga ko, wa yusallimu ñu jébbalu tasliman ak jébbalu, wala ñu koy sallimu ñu womatu tasliman ak womatu. Waaw, mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi la bind di sa borom ne jullit ñi duñ mën a gëm gëm gi di wér lu dul ne dañoo gërëm nga atte leen ci seen lépp, te soo attee ba noppi ñu gërëm dogal, duñ ci am benn xalaat, duñ ci am benn lu naqari. Suñu borom ne walaw an naa su fekkoon ne ñun Yàlla katab naa farataal nañu, katab naa bind nañu, waaye katab naa day ñëw firi farataal nañu. Ndax tamit suñu borom ci màndoom moom pour bañ kenn ko am lay, lépp lu muy jëflante jaam lu muy bind la. Moo tax kon katab naa bind nañu alim ci ñoom mooy dogal. Su fekkoon dañoo farataal ci ñoom an uqtulu ne rey leen anfusakum seen bopp yéen jullit ñii, aw xurujo wala génn leen min diyaarikum seen dëkkuwaay, maa faaluhu du def ndigal loolu illaa qalilun ndax leen ñu néew minum ci ñoom. Te xam nga Yàlla nattoon na ko yahuud yi, nasaraan yi, am na ñoo xam ne 40 at Yàlla nattoo leen génn gëlëm di dox rek, xamuñ fu mu jëm, xamuñ fu mu jëm. Am na ñoo xam ne Yàlla mu ne rey leen seen bopp comme ni ñu juddoo sourate Baqara. Yàlla mu ne nag ñii su fekkoon ne Yàlla dafa dogal ne leen rey leen seen bopp wala génn leen seen dëkkuwaay dem, ne na ñu ñëwee koy def, waaye Yàlla ci yërmande tax def ko. Waaye nag Yàlla mu ne wala annahum su fekkoon ne ñoom faaloo def nañu maa yuazuuna bihi, la nga xam ne moom lañ leen di waar lu ñu ko digal, la kaan la nekk xayran di yiw law ñeel leen, wa ashadda di gën a tar tasbiitan pour lu leen saxal ci ngëm Yàlla. Waaw, mooy daal ndigal su bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaam nu mën a mel, jullit ñi li gën ci ñoom mooy topp. Yàlla mu ne wa idan su fekkee ne loolu dañ leen ko digal ñu def ko, la aataynaahum danañ leen jox min ladunnaa ci ñun ajran fay aziman gu rëy, wala hadaynaahum danañ leen gindi wan leen siraatan yoon mustaqiman wu jub. Wa man yutii llah képp ko xam ne topp na Yàlla wa rasul ak yonentum bii, fa ulaika yooyu gaay bu ëllëgee ma alladina ñooy ànd ak gaay yi nga xam ne an'ama allahu Yàlla xewal na alayhim ca ñoom, Mina nabiyyiina ci ay yonent, wa siddiqin ak ñu dëgg woon, wa shuhadaa ak ñi nga xam ne dañoo deewoon ci toolu xare, wa saalihiin ak gaa yu baax yi. Wa xasuna rafet na ulaayika yooyu gaa yi rafiqan ci àndoor de. Yàlla mu ne koo xam ne topp na Yàlla, topp ab yonentum, kooku bu ëllëgee moom moo gaa yu baax ya ñu Yàlla xewalal xewal yu mag, te mooy yonent yi ñu ci gën a kawe daraja, siddiqiin yi topp ca, shuhadaa yi topp ca ak saalihiin ya, ñun ñooy bokk nekk ay àndandoor ci biir àjjana ya. Yàlla na suñu boole boole. Dañoo nekk dafa am benn góor, benn saxaaba boo xam ne dafa bëggoon yonent bi lool, nga xam ne dafa daan toog këram rek xelam daj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu génn dem këram pour xool ko rek dëppaat. Benn bés nag mu ñëw, xam naa ne xelam daj leen, daj dee, xelam daj yonent bi ak garaatam ëllëgee kenn sikk sàkkoo ko, xelam daj doomu adama ak jullit ni mel ci boppam ci ñaaw njort wala léegoo léegi xam ne daal du mën a yegg yenn daraja yi. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés jooy, mu ne ko diw lu waral jooy? Mu ne ko mu ne dafa am lu ma xalaat. Mu ne ko loo xalaat? Mu ne ko ma xalaat ne dee mënta ñàkk, benn ma njëkk wala nga njëkk, waaye li ma gis mooy yow su ëllëgee àjjana yow Yàlla mën na laa may àjjana yi gën a kawe, loolu mu amul sikk sàkk. Man moom su Yàlla dogalee àjjana sax xam naa fa gën a suufee lay doon. Daa daal mun te yow yaa ma gën a sama bopp, gën a ma sama njaboot, gën a ma sama alal, gën a ma sama doom yépp. Mu ne seen alquran wàcc ne koo xam ne bëgg na Yàlla, topp Yàlla, topp yonent bi te mu dëgg, bu ëllëgee ca garaatu yonent ba yow la yow yaa yonent bi la Yàlla boole. Loolu da garaat ju foor la. Léegi nag Yàlla fii daf ko ubbi ba nit yi laa war a suul, kon ku nekk mën na ci am, saxaaba yaag taabi'una yeeg ba ñi mujj mujj nga xam ne ñoom, xam nga fi toll nii ki nga xam ne sax mun naa xamul lu bëri ci àtte, waaye dundam gi fas na yéene lépp lu muy def lu Yàlla digle mu jëm ci la man, lu yonent bi ko digle mu def ci la man, da cee bokk. Moo tax mën nañ cee bokk, Yàlla nañ suñu borom boole. Fii bi mu amee dafa am xaddis yu bëri yoo xam ne dañoo ñëw di gën a feddali lu mel, ndax yonent bi alayhi salaam bi mu ñëw yaatal na ko. Am na benn saxaaba bu ñëw ci moom ne ko yow yonent bi de li ma fas yéene mooy julli, man damay seede ne yow yaay Yàlla, Yàlla mooy Yàlla, yow yaay yonent bi, seede naa ko, gëm naa ko, ba pare fas naa yéene julli moom waxtu yi du ma raw, fas naa yéene azaka fépp maa ngi koy am di ko mën naa ko def, fas naa yéene aju weeru koor saa wu jotee fekk ma fi ma wér dinaa ko woor, su ma yéene bàyyi ko, aj Màkka tamit su ma ko mënee dinaa ko def. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko bu dee dëgg la soo dee yow yaa yonent yéene bokk ma xam. Am keneen koo xam ne Abdullah Ibn Abbas la wala keneen, mu ne dafa fanaan ak yonent bi ci këram, ci biir néegam, waxtu julli jot mu jóg di ko utal satala di ko sottil pour muy jàpp wala jàppukaay daal. Ak mu ne satala am na ko ne ku mën a yee kii mu ne satala te jamono yonent bi satala am toon. Am na ñoo xam ne cati wax yi la ñuy jël, yal na suñu borom musal. Bi nga xamee ne defal na yonent bi jàpp ba ci kanam, mu ne ko mën a yonent bi am na suma xel daj de, dama bëgg nga garantil ma dara ca Yàlla. Mu ne ko la, mu ne ko ànd ak yow, ànd ak yow mooy dëkk ak yow kër àjjana. Yonent bi ndax am na leneen? Mu ne ko déedéet, loolu laa bëgg, ma daal nga garantil ma wala ñaanal ma bu ëllëgee ma bokk yow benn. Mu ne ko loolu mun na nekk, waaye nag dimbale ma ci sa bopp sujjóot yu bëri, dimbale ma ci sa bopp ci sujjóot yu bëri. Moo tax léegoo léeg suñ lay ab sëriñ di la garanti yenn mbir yi ba pare te digalu la jaamu Yàlla rek, xamal ne mbir yi am na nu muy, waaw, am na nu muy demee. Su ko defee hadiis yu bëri am na foo xam ne mu ne attaajiru saduq ma nabiyin wa siddiqin wa shuhada. Même commerçant bi nga xam ne jullit dafay business, waaye dafa dëggu ci business bi, du ci fen, du ci wuruj, du ci wor, du naxaate, du wooraate, nga xam ne moom dana fexe taajir business li mu xam am ci profit mu jël ko, mu ne kooku tamit bu ëllëgee moom yonent yi ñuy ànd. Kon buntu bu yaatu la. Su borom mu ne daalika al fadlu wala daalika loolee al fadlu ngëneel la ak mbaax mi ne laay gu tukki ci Yàlla de. Wa kafa doy na billaay ci Yàlla aliman ci ku xam. Yàlla nag soññu jullit ñi ci xare. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, xudu jël leen xidrakum seen ragal. Loolu nag waxinu olof la. Xudu xidrakum mooy waaj waaj leen, jël leen seen waajtaay, préparé leen seen bopp. Bu dee ay jaasi ngeen soxla, bu dee mbubb ko ngeen soxla, bu dee alal ngeen soxla, waajal leen seen bopp. Fanfiru, na ngeen daw dem ci xare. Subaatin moo xam ay groupe groupe nga ñuy dem, ay kuréel kuréel, am ñu dem ba ci kanam beneen groupe topp ca, mooy subaat. Aw infiru wala ngeen boy dem jamiyaan, yéen ñëpp ngeen buur génn ànd benn kuréel dem xare ji.
Waaye nag wa inna minkum, naka am na ci yéen la man la yu batte an na ñoo xam ne ñoom dañuy diis diislu, dañuy toog te duñ dem ba pare di tere nit ñi pour ñu dem. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy yéex a yéexlu, nga xam ne suñu xare jot na nag nañ jóg léegi-léegi, su ko defee nag ñu dem dugg sa wala war tuur tuur lu ndox ak seen ay dàll ak jéem a seen dàll yi dagg yéen ndax dañuy kol ak yu mel noonu. Waaw, la ma la yu batti an, waaw, ñoom dañ fexe wa duñ dem. Su ko defee Yàlla mu ne fa in asaabatkum, su leen jotee nag musibatu musiba gannaaw buñ tardé nga xam ne demuñ, qaala dana wax ne qad an'ama, xéwalal na allahu Yàlla alay ci man, it ba nga xam ne dama ak nekkuma maamum ànd ak ñoom shahidan teewe xare ba. Waaw, su ko defee yambar yooyu nga xam ne nangu ñoo dem làqatu ba gaa yi dem, su demee nag tombeel ñu dóor julli dóor yu métti, xare bi am ñu ci rey ñu bëri, ñu ne ah alhamdulilah, ñii de su ma demoon ñoom tey du baax. Waaw, Yàlla defal na ma jàmm ba dem. Wala in asaabakum, su leen jotee fadlun ngëneel minallaahi ci Yàlla, la yaqulanna, danañ wax wax ju tar, wax joo xam ne wax ju diis, ka an lam yakun, ba mel ni mosta nekk baynakum seen diggante wa bayna ak diggante mawaddatun cofeel, naan yaa layta nii ak a neexoon man kuntu man nekkoon maahum ànd ak ñoom, fa afuza ma texe fawzan texe aziman bu rëy. Waaw, su fekkee xare dafa am nag, jullit ñu not am màng jëlee ci alal ju bëri, su boobaa nag dafay mel ni ku dof nag tàggoo sa ko jëf de tey li ma def ak a neexoon ma ànd ak gaay ba mel ni sax musta nekk ab jullit. Yàlla mu ne fal yuqaatil na xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla alladina gaay yi nga xam ne yashruuna, yashruun ak yashtaruun day am, waaye bi nag yashruun amul taax na baat bi shira, shira mooy cosaan bi. Gaa yi nga xam ne yashruuna dañuy jaay alxayaata dunya, dundu àdduna bu suufe bi, bil axira, ci ak warte ko alaxira, xam ne ñoom dañoo jaay seen àdduna jëndee ko alaxira. Yàlla mu ne ñooñu neen xeex ci yoonu Yàlla. Wa man yuqaatil, képp koo xam ne mu ngi xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, fa yuqtala ñu rey ko, aw yaglib wala moom moo not sax, fa safa nuuti danañ ko jox ajran fay aziman gu rëy de, waaye nag ëllëg lay doon. Yàlla mu ne képp koo xam ne xeex na ci yoonu Yàlla ñu rey ko ca, am na fay gu rëy bu koy xaar ëllëg, wala sax moo not bi notee am ci lim ci am ci ngañ maa àdduna tamit, bu ëllëg danañ ko jox fay gu rëy rëy. Yàlla mu ne maa lakum, lu tax yéen laa tuxaatiluun du ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wal mustadafina te ñi nga xam ne dañ leen a néewal doole, mina rijaali ci góor yi, wan nisaa yi ak jigéen ñi, wal wildaani ak xale yu ndaw yi, alladina ñi nga xam ne yaquluuna ñu ngi wax rabbana yow sunu borom axrijnaa Yàlla ñu génne min haadihi alqarya ci bi la dëkk, azzalim bi aji tooñ ahluha ñoñam de, wajaal Yàlla nga def la naa ñeen ñu mi la dunka ci yow waliyan aji méngoo, wajaal Yàlla nga def la naa ñeen ñu mi la dunka ci yow nasiran aji dimbale de. Te loolu ñu ne Màkka la, bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaay na, am ñu fa des ñoo xam ne mustadaafoon la ñuy tuddee, ñoom amuñ doole, amuñ jumtukaay, amuñ matuwaayu mën a génn dem gàddaay. Ñu ngi biir Màkka, yéeféer yaa yilif Màkka not fa di fa dogal lu leen neex, ñoom ñu nekk fa ci ñàkk pexe di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala génnee leen fa. Su ko defee Yàlla mu ne kon jullit ñi ci xaala bu mel nii lu tax duñ xeex ngir dimbale seen mbokk yi? Ay bii nag suñ ko waxee tey xel dana daj lii xew Palestine, ay nit yoo xam ne ay jullit lañ yoo xam ne yéeféer yi ñoo def seen dëppoo jël aw nit yoo xam ne seen mbokk lañ andi leen fa, ñu jël seen suuf mujj yilif leen ba mujj lépp luy dund nekk seen loxo, saa wu leen neexee di leen rey nu mu leen neexee. Nga xam ne bi moom dalay fàttali néew na ay weeru koor dana ñëw lu dul ne danañ besalaat rey bés bu nekk ñu rey ay téeméeri nit wala ay fukki fukki nit. Su ko defee jullit ñëpp toog foofaa la gën a néew jaamu Yàlla mooy jullit bi yëkkati ay loxoom ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbale leen. Yal na suñu borom dimbale leen. Suñu borom mu ne alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu, yuqaatiluun ñoom dañuy xeex fi sabilillah ci yoonu Yàlla. Wala jëne gaa yi nga xam ne kafaroo wedd nañu, yuqaatiluun ñoom dañuy xeex fi sabili taaxut ci yoonu seytaan. Kon fa qaatiloo xeex leen ak awliyaa sheytaan, gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak seytaan. Inna kayda sheytaani naka pexem seytaane kaana nekk na daifan di lu néew. Waaw, pexem seytaane suñ ko nattaleeg pexem borom bi subhaanahu wa taala lu néew la. Fii nag léegoo léeg nga dégg ci yenn jàngkat yi tamit ñu ne ñuy istintaaj istinbaat ne waaw pexem jigéen mu ëpp doole pexem seytaane. Déedéet, dafa am benn njumte buy am foofu, ndax ñu ne fi ñuy sukkandiku la inna kaydakunna azim gi Yusuf waxoon.
Ak inna kayda seytaane kaana da'ifan gi Yàlla wax, moom lañ jël di leen nattale. Su boobaa foofu dañuy nattale Yàlla ak yaali, du wér. Ndax Yàlla moom bu nekk inna kayda seytaane kaana da'ifan, pexem seytaane da'if na, diggante Yàlla ak seytaane la. Waaye doomu aadama su waxee moroom doomu aadama ne inna kaydakunna azim, loolu lu wér la. Kon du place pour ñu ne pexem jigéen moo ëpp pexem seytaane, mënut a nekk. Déedéet, diggante doomu aadama ak doomu aadama moom, waaw, pexem jigéen rëy na, waaye doomu aadama moom ak seytaane boobu pexem seytaane du moroom pexem jigéen sax. Ndax pexem jigéen ju bon boobaa la ñuy nam, boobaa xaaj la boo xam ne ferñeent lay tolloot ci ferñeenti taalu seytaane, ndax benn la ci ñi nga xam ne moom la seytaane di yóbbu. Moo tax léegoo léeg ñu koy lee, waaye léegi di demee noonu. Pexem seytaane ni mu nekkee daif mooy su fekkee ne Yàlla mi la bind, bind seytaane moom ko ci nga làqatu, seytaane du mën ci yow dara. Ndax seytaane kere bi mu féttarli ko wax Yàlla ne ko la aqudanna lahum siraataka al mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim ba mu jeex, daf ne ko illaa ibaadaka minhumul muxlasin. Am foo xam ne su borom dana ko illaa ibaadi, ba mu des suma jaam ñi, te mooy ñi nga xam ne nangu nañ suma jaam ba pare làqatu ci man, ñun seytaane mënu ci ñoom dara. Kon bu boobaa pexem seytaan day nekk lu daif. Yàlla mu ne alam tara, kanaa gisuloo, ila alladina, ci gaa yi nga xam ne xiila wax nañ lahum ñeel leen kuffoo, fekk leen aydiyakum seeni loxo, bañ a xeex ak jullit ñi wala bañ a xeex ak yéeféer yi, wa aqimu ngeen taxawal asalaata julli, wa Aatu ngeen joxe azakata azaka. Te loolu mu ngi ci commencement bi nekkee Màkka, yéeféer yi di leen not di leen lor, ñu bugg a xeex lool, bugg a fayeeku, waaye su borom ne leen déedéet, téye leen seen loxo, bu leen xeex, jotagul. Waaye nag booba wax nañ ne dañoo doon am xamaas, am yéene, bugg ñu farataal ñoom xeex pour ñu xeex. Yàlla mu ne fa lamma kutiba, ba nga xam ne farataal nañu alayhim ci ñoom alxitaalu xeex nag, ida ca saa sa fariqun kuréel minhum ca ñoom yaxshawna di ragal annaasa nit ñi ka xasiyatillaahi, ka xasiyatillaahi ba mel ni ragaluk Yàlla, aw ashada wala lu gën a tar sax xasiyatan ci ragal. Waaw, ndax léegoo da nga dégg ci pénc mi su fekkee am na li war a xew wala ñu naan nañ def nangam, nañ def nangam, waaye su ñu am ba dogoo ci dinañ ko def nag, ñoom ñooy njëkk aliwiya. Danay faral di bëri lool ci mbooloo yi, rawatina su fekkee mbir yoo xam ne yu xaw a diis la ci bakkan, balaa ñoo ko def, balaa ñoo ko dogal, nga dégg ñoo waaye nañ ko def, waaye kilifa yi nañ ci wax, alkaali na joxe ndigal. Waaye su alkaali ne ndigal nag, gis am na ñoo xam ne fajar sax dañ ko jël ci jàkka ji. Waaw, loolu moo am ñoom bi ñu leen waxee ne bu leen xeex, muñ leen, ku ci nekk di am xamaas, Yàlla war a joxe ndigal ñu xeex ak ñoom. Waaye bi keroog bi Yàlla ne xeex nag, ñoom dañoo mujj ragal a ragal a ragal ba daanaka sax nit ñi lañ daan ragal ci Yàlla. Waqaaloo ñu wax rabbana yow sunu borom, li ma lu tax katabta nga farataal alaynaa ñu alxitaal a xeex, waaye dafa teel, lawlaa axartanaa boo ñu yéexe woon ilaa ajalin ba di xaribun bu jege sax, mun na am ñu gën a waaj, mun na am jaas yi, ñu jaas yi gën a baax wala ay mbubb yi gën a baax. Déedéet. Yàlla mu ne xul waxal mataawu dunya, bagaasu àdduna yi, àdduna yii ju si ju tuus ju suufe ji xalilul néew. Waaw, ndax li waral li ki bañ xeex ci yoonu Yàlla bagaasu àdduna rek, ay suma doom yi ndaw yeeg suma soxna yu ndaw yi ma takk bees ak suma kër gi mi commencé tabax àggagut ak yooyu yëpp. Waaw, su ko defee yooyu Yàlla mu ne bagage àdduna la, xalil lu néew la. Te lii moom yow doomu aadama saa yu ko dee buggee bett sax yii lay xalaat, tey yow Yàlla mi la amee moo lañ amee. Waaw, ba nga fi nekk nit ñaa ngi doon dund, boo fi jógee nit ñi dañ ko nit dund. Yàlla mu ne wal aaxiratu bis penc xayrun moo gën dama nit taqaa ñeen ñi ragal Yàlla de. Waaw, ñi ragal Yàlla moom ah dee lu métti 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 moo gën àlaxira gën ci ñoom àdduna. Wala tuzlamuna duñ leen tooñ fatilan lu toll ni fatil, lu néew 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 boo ko jëfee ci jëf jaamu Yàlla, Yàlla dana la ko fay. Yàlla nag wane ne nekkite yoo jàmbaar duy teree dee, comme ni nga xam ne ragal du tax nit ki mucc. Ndax la baraza lazina kutiba alayhim qatlu ilaa madaaji'ihim waxoon na ko, ñi nga xam ne dañoo ragal dee ba tax ñu tëj seen biir néeg yi, dee dana leen fekk. Waaye koo xam ne dafay daw dee tamit ba yéeg ci asamaan, tabax yi gën a gudd yi gën a dëgër mu dem fa, dee dana ko fekk. Kon li Yàlla digle nañ ko def, dee ñu bàyyi ko Yàlla. Yàlla mu ne aynamaa takuunu fu ngeen mën a nekk, yudrikkum dana leen jot almawtu dee. Walaw kuntum donte nekk ngeen fii burujin wala fii burujin, ci ay tabax yu gudd yu kawe, mushayyada yoo xam ne yu dëgër la, nga xam ne ndax xam nga fi ñu toll nii soo demee ci àdduna bi léegi am na dañuy compete ci buruj, ñu leen tuddee spécial tabax yoo xam ne buruj lañ ko tuddee. Bi ci gën a gudd mooy buruju xalifa nga xam ne mu ngi Imarat Dubaay, nga xam ne tabax boo xam ne mun naa la wax ne su fekkoon ne nit ki daf ci yéeg pour escalier nii dox, boobu moom pour nit yéeg ba àgg ca suuf ca fam yem dana jafe.
Ay machine ñooy mooy yéegal nit. Tabax la yoo xam ne foo xalaat rek, foo mun a xalaat ci kawe rek weesu na. Tabax yooyu nag noonu lay garanti, nga xam ne pour lu ko daane moom dañ naan la yi moom dañ ko garanti, dañ koy tabax ca ngelaw yi gën a am doole, ngelaw yi ëpp lañ koy tabax. Yàlla mu ne fu ngeen ci mën a nekk dee dana leen fa fekk. Yàlla mu ne wa in tusibhum, su leen jotee xasanatun, yiw wala jëf ju rafet wala mbaax, yaqulu danañ wax haadihi lii de min indillahi, ci Yàlla bàyyi ko. Te naafeq ñoo ko doon def, su mbiri neexee bekkoor naataange am, taw bi taw, gàncax gi naat, ñu ne ah lii de moom xéewal la ko bàyyi ko ci Yàlla. Waaye wa in tusibhum, su leen jotee sayyi'atun lu ñaaw, yaqulu danañ wax haadihi lii min indika, ci yow la de. Waaw, su fekkee nag gaaf dafa am nag, nawet bi doxul, dara doxul, bekkoor ak am, jur gi dee, ñu ne lii dee moom gaaf la, yonent bi moom falsafa gaaf. Bañ ko gëmee daal lañ jafe-jafe yi commencé am. Yàlla mu ne qul waxal ne kullu lépp min indillahi mu bàyyi ko ci Yàlla, li neex ak li naqari yépp ci Yàlla bàyyi ko. Ndax lu neex li da koy andi ngir xéwalal jaamam yi, léegoo lu naqari da koy andi ngir nattu leen, xool ba xam ndax danañ sant, ndax danañ muñ wala dañuy ñànki. Fama li haulaai al qawm, Yàlla moom lu tax lu ñeel gaa yile nit laa yakaaduuna duñu xaw yafqahuuna di dégg xadiisan wax. Lu tax ñi mënuñoo understand? Lu tax ñi mënuñoo dégg? Yàlla mu ne maa asaabaka lu la jot min xasanatin ci lu rafet yow doomu aadama bi, min Allah, ci Yàlla la bàyyi ko, ci yërmandeem. Waaye wa ma asaabaka lu la mën a jot min sayyi'atin ci lu bon, fa min nafsika, bàyyi ko ni ci yow. Fii nii Waaw, fii benn bunt bu xaw a jafel tuuti la.
Kon Yàlla amul lu bon.
Xam nga wax nañ ne in tusibhum xasanatun yaqulu hadi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadi min indik. Yàlla mu ne qul kullu min indillah. Kon Yàlla saxal ne li baax ak li bon yëpp ca moom la bàyyi ko, lépp ca dogalam la amee. Waaye nag doomu aadama bi ci jëm boppam, Yàlla mu ne lépp loo xam ne jot na ko muy lu rafet, lu yiw, xéwal, ci mbaaxu Yàlla la amee. Lépp lu ko jot ci safaan ba ci boppam la bàyyi ko. Ñaari bunt la ñoo xam ne bokkuñ. Li ñu tuddee mbaax ak mbon, li baax ak li bon, ak li rafet ak li ñaaw, li neex ak li naqari yépp Yàlla moo ko mooñee àdduna bi, bind ko fi. Amul dara, amul keneen ku bind ko bokkut ak Yàlla. Yàlla na bi mu bindee doomu aadama ba pare wàccee ko ci biir àdduna boobu nga xam ne loolu yépp a ngi ca, ci la ko may kàttanu mën a wattandiku, may ko xelu mën a tànn, may ko doole mën a jëf. Ci biir loolu nag lim lan la wax doomu aadama bi? Li ma bëgg ci yow mooy ngay def mbaax. Li dagan yëpp muy nii, mooy lii ak lii ak lii ak lii. Li ma sant mooy nga jël yu baax yu dagan yi. Léegi nag foofaa doomu aadama bi bu defee lu baax ba am lu baax, am na ko, waaye ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem la. Léegi nag doomu aadama bi su moyee Yàlla, su defee jumte, su fakastaloo, ca la koy musiba di dalee. Ndax wax na feneen mooy wala yu axidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka ala zahriha min daab. Yàlla mu ne su fekkoon ne li nit ñi tooñ daf leen ko jàppee konoon dara dootu des ci kaw suuf. Wa yaafu an kathir. Kon doomu aadama li koy dal ci ay naqar, ay pakastalu, ay benk-ñenk, ay njuumte la yoo xam ne su borom moo koy jéggalee ay bàkkaar. Su ko defee nag yu bëree bëree bëri su borom daf koy jéggale, nga xam ne du ko jàppee nit. Waaye kon li baax ak li bon ci cosaan ci bind Yàllaa ko fi def. Waaye doomu aadama bi nag li muy agsi ci boppam, su dee lu baax la dañ naan ci mbaaxu Yàlla, ndax Yàlla ko defal tawfiq mu mën ko def. Su dee safaan ba nag ay bàkkaaram la ko Yàlla di kafaara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci hadis mu ne jullit bi amul lu koy dal ci benn xeet lu koy naqar, moo xam ci yaramam la wala ci njabootam la, ba ci dégg bi ko jëm ci yoon bi, lu ne da koy kafaaral bàkkaar. Kon ci yooyu la ñuy boolee aaye yi. Wa arsalnaaka, yebal nañ yonent bi, li naas ñeel nit ñi, rasulan nga nekk ndaw de. Waaw, bàyyi ko ci Yàlla di la wax li Yàlla bëgg ak lim bañ. Wa kafaa doy na nag billaahi ci Yàlla shahidan seede de, ne ko Yàlla na doy na sëkk nekk sa seede. Su ko defee nit ñi nangu nañ wala nanguñ, wax nañ wala waxuñ, bu ci amati problème. Yàlla mu ne man yuti illah, man yuti rasul, ku topp yonent bi, faqad ataa, topp na Allah Yàlla de. Kon toog fii naan dañoo war a topp Yàlla kese, loolu moom du waxi dara. Waaw, ku topp yonent bi nga topp Yàlla, ndax Yàlla digle ñu topp yonent bi. Te ku ne ngay topp Yàlla kese du mën a mat fi topp la yonent bi. Wa man tawalla, képp koo xam ne dëdd na man gannaaw, fama arsalnaaka, yebaluñ la alayhim te ñoom xafidan pour nga wattu leen de, pour sàmm leen ba nga xam ne lu baax la ñuy def déedéet. Yow li ñu sàkku ci yow mooy nga jottali. Su ko dee jàngalekat bi, borom xam-xam bi, imaam bi, li ko war rek mooy waare, li ko war rek mooy jottali.
Waaye nit ñi jël nañ ko, jëluñ ko, yoonam nekku ci. Wa yaquluuna, danañ wax ne taatun, topp nañ la. Wa idaa barazu, suñ génnee nag, min indika, bàyyi ko ci yow, Yàlla mu ne bayyata, dana fanaanee, taifatun, kuréel, minhum, ca ñoom, gayra alladi, lu bokk dana nga xam ne taqulu, yaa ngi koy wax de. Naafeq yi nag boo wootee ci pénc mi joxe ndigal, ñëpp dañ naan topp nañ. Waaye bu ñu demee bu dugg seen biir néeg yi nag, ne lii daal duñ ko def, leneen la ñuy def pour wuuteeg yow. Wala Yàlla yaktubu, dana bind, maa yubayyituun, la ñuy fanaanee ci ay yéene ki wax. Fa aarid, na nga dëddu, anhum, ca ñoom, wa tawakkal, na nga wakkilu, ala laay, ci Yàlla. Wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, koo xam ne mooy aji méngoo. Yàlla nag mu ne afalaa yatadabbaruuna, kanaa duñu seetantal alquran? Alquran mu ne daal jullit ñi wala sax doomu aadama yi, kanaa duñu seetantal alquran, xool ni mu tëddee, xool li ci Yàlla di digle ak li muy tere, ak alquran ni ko Yàlla nosee. Tey li tàmbalee Fatiha, Baqara ba Naasi, doo ci fekk benn aaya boo xam ne dafay wutee beneen aaya, doo ci fekk benn history, ndax su borom léegi la mu andi lu mat juróom-ñaar benn history, mu andi ko ci juróom-ñaari saar, te doo fekk benn juyewal lu ndaw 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 ci history. Doo fekk mu jaawale nettali boo xam ne ci Moussa la ajoon dem ci Isa, wala mu jógee ci Isa mu dem ci Moussa, wala boo xam ne nitu Aad la woon, wala balaa yonent bi la woon, wala gannaaw yonent bi, ba dara du ci wuti. Mu ne kanaa gaa yi kon seetantal alquran. Yàlla mu ne walaw kaana, bu nekkoon, min indi gayrillah, di bàyyi ko ci fut Yàlla, la wajadu, danañ fekk fii ci alquran ixtilaafan, wute kasiiran bu bëri. Su fekkoon doomu aadama ko def wala beneen mbindeef, konoon wuute bi nekk ci alquran kenn moo xam toll, waaye wuute bi amul, amul wuute. Yàlla mu ne wa ida jaahum, su leen dikkalee, amrun, ndigal, wala amrun, mbir, minal amni, aju ci wàllu kóolute, awil xawf, wala mu aju ci wàllu ragal, adaau bii, dañ koy siiwal. Waaw, fii nag dafa am yonent lu mu dànkaaf, am lu mu dànkaaf ca jamonoom la woon, waaye ci suñu jamono tamit war nañ ko bàyyi xel. Jamono boobu su dara xewaan, mooy yonent bi dafa daan yebal ay soldaar pour ñuy xare ji. Suñu andaan xibaar ngañ maa am na wala daanu am na, am na ñoo xam ne xibaar bi suy agsi ñoom rek, seetuñu xibaar bi fu mu bàyyee ko, wér naa wérul, na la demee rek, dañ koy tasaare. Fi jot tey soo demee ci jamono yu dund tamit, am na ci nit ñoo xam ne rumeur bu ñu dégg rek, rumeur bu ñu dégg rek gaaw tasaare ko. Loolu dañ koy tere. Loolu benn aaya mooy doomu aadama bi du ne sax lim xam yëpp daf ko war a wax. Yonent bi am na fu wax mu ne kafaa bil mar'i kadaaban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Doy na rek ñu ne nit ki fenkat la bu fekkee lu mu xam ne waxtaanee ko. Waxaat ne ñi gën a yées mooy ñi gaa yi wax nañ, wax nañ, é waaye gaa yi de ñu ne nàngam, gaa yi ñu ne nàngam, gaa yi ñu ne nàngam. Te di ngay dégg yenn xabaar garaaw yi nga xam ne kenn du ko nangu tudd, gaa yi ngay dégg. Waaye boo doon wër pour gis gaa yi, pour nga gis gaa yi dana jafe. Kon jullit dafa war a def nànk, rawatina léegoo-léegi su fekkee dara dafa xew lu xaw a ñaaw ci sa mbokkum jullit, yooyu dañ koy téye, duur lu ñuy siiwal. Soo demee ba nga xam ne dëgg na sax, fexeel yow nu ko mën a nëbbalee sax bu mu feeñ. Moom su ma leen dànkaaf. Mu ne wa idaa jaa bu leen dikkalee amru mbir meneen am ne aju ci kóolute awil xawf wala ragal, adaau bii, dañ koy siiwal tasaare ko. Walaw raddoo, bu ñu ko delloo woon, ila rasuli, jëm ci yonent bi, wa ila ulil amri, ak ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi méngoo seen mbir, minu bokk ci ñoom, la alimu, dana ko xam, alladina, gaa yi nga xam ne istambituunu, ñoo koy istinbaat, minhum, ci ñoom de. Waaw, dafa am yoo xam ne dafa am ay nit yuñ ko war a jox, su boobaa ñu koy traité. Ah, nangam de xew na ci dëkk bi, diw sàngam de def na nangam. Waaw, léegi diw sàngam def na nangam, ndax lam def nii la wala nële la wala nangam la, loolu du ne ñëpp ko war a amee. Benn bu fekkee lu aju ci xam-xam la, dañu war a dellu ci borom xam-xam yi. Su ko dee borom xam-xam yi ñoom tam jël mbir mi, càmbar ko, gëstu ko, xool ko. Su boobaa seen biir gëstu booba sañu ñu nëbbu dara, sañu ñu am benn frontière tamit. Lépp lu lënt nañ ko fexe bam leer, su leeree tamit lépp nañ ko andaat ci penc mi, teg ko ci taabal ci. Loolu suñ ko doon dundee ñëppay noppal. Waaye dañu bàyyi ci penc mi kii di wax lii, kële di wax fële, kële dugg bàngal dem fële, kii wax lale, su ko defee muy gën a soriwante.
Waaw, xam naa fi mu nekk nii presse bi bëri nañ ci def.
Waaw, bokk na ci loolu, bokk na ci nga xam ne lu xew ñu dugal ci biir. Yàlla mu ne walaw laa fadlullahi, su du doon ngëneelu Yàlla ak mbaaxam, aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, la tabaatum, da ngeen topp seytaane, seytaane illaa qalilan, dalul néew de. Ndax mbaaxu Yàlla rek a tax. Waaye bu fekkee fen yooyu ak rumeur yooyu ak yàq der yooyu, seytaan daanaka moo koy jàq, moo koy jalgati, moo koy jeqi ko. Su duloon ndimbalu Yàlla, kon yéen ñu da ngeen topp seytaan. Yàlla mu ne fa qaatil, na nga xeex fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, yow yonent bi. Nit ñi xeex ne wala xeexuñu, dama xeex. Laa tukallafu, duñ la togg, illaa nafsaka, lu dul sa bopp. Yow daal ca dëgg-dëgg loo jëf lu ne yaa ko mënal sa bopp. Kon yow demal xeex ci yoonu Yàlla. Wa xarrid, na nga soññ nag al mu'mina, way gëm ñi. Asa, xëy na, allahu Yàlla, an yakuffa, mu fekk, ba'sa alladina, Ayu gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu, ndax su ngeen xeexee mun naa am ñii nga xam ne ay saay-saay lañu amee doole di leen toroxal jamono mu nekk, mun naa am loolu dana jeex. Te jullit ñi suñ ko defoon tey loolu jeex. Yéeféer yi not, rawatina ñi nga xam ne duñ tudd seen tur, nga xam ne moom jàpp ne ñoom moom àdduna bi leen neex wax. Su jullit ñi amoon njàmbaar, boole seen alal, boole seen doole, loolu dana jeex. Asallahu an yakuffa ba'sa alladina kafaru, ndax wallaahu Yàlla ashaddu moo gën a tar ba'san ci ay, ndax képp ku jaay ay moom boo dajee Yàlla, Yàlla la gën a ëpp ay fuuf li mu yor ci ay xaju ci àdduna bi. Wa ashaddu moo gën a tar tankiilan ci mbugal, koo xam ne mooy na ko tamit bañ koo faale, bu ëllëgee bu lay mbugal moo gën a tar mbugal. Yàlla mu ne man yashfa, képp koo xam ne tinu na, képp ko ramm shafaatan, ramm xasanatan bu rafet, yekkun dana nekk loo ñeel ko nasibun cër mi naa ci moom. Fii nag shafaa lañu wax, waaye lu mu bëgg mooy koo xam ne dafa def jëf joo xam ne dafa am jeexintal joo xam ne daf fi des, ñu di ko ci roy. Mu ne bu dee lu baax la, képp ku ko ci roy dana am tiyaabu di toll lam def. Waaye wa man yashfa, ku saf ku ramm shafaatan ak ramm sayyi'atan bu ñaaw tamit, yëkkun dana nekk loo ñeel ko kiflun lu tolloog loola kooku am mi naa ca jëf jooju noonu. Su fekkee nit dafay sos lu bon tamit, nit ñi di ko ci roy, bu ëllëgee bakkaar buñ ci mën a def nga xam ne moo ko sosoon, su boobaa tamit dañ ko ci fekk. Lu ci waay def rek loolu day lu mel noonu da koy am. Loolu dafay dëppoo Yonent bi alayhi salaam, man sanna sunnatan hasanatan wa man sanna sunnatan sayyi'atan. Kon doomu aadama bi dafa war a nekk xudwa, royukaay ci lu baax, waaye warta nekk royukaay ci safaan. Wa kaana nekk na allahu Yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir muqiitan di aji am kàttan. Muqiitan nag baat la boo xam ne su leen tafsir kat yi firi dañ ko firi wuute, waaye am na ku ne ci borom xam-xam ñu ne buñ ne ku am kàttan la, firi yooyu yëpp day dellu ci moom, ndax baat day dellu ci ku am kàttan la, muqiitan ku am kàttan la. Ndax dafa ñoo xam dañu am muqiitan dafa ut yëpp mbir yëpp doon na ko waxtu, ku mën a fay la ak yeneen. Waaye Yàlla mu ne daal moom ku am kàttan la ci lépp, waxtu war a am ak na war a amee. Yàlla mu ne wa idaa xuyyitum, suñu leen nuyoo bi taxiyatin ci nuyoo boo xam ne islaam dafa xayu, na ngeen delloo nuyoo ba bi ahsana ci lu gën a rafet minaa ca moom, aw rudduha wala ngeen delloo nuyoo ba. Loolu léegoo am na koo xam ne bu la meree soo ko nuyoo du la fay, ngir lan? Daf la mere rek. Déedéet, Yàlla mu ne bu ñu leen nuyoo delloo leen la gën a rafet. Ci misaal bu ñu ne asalaamaaleykum, booy delloo waaleykum salaam wa rahmatullah. Ki lay nuyu bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, sa yokkal ko ca waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, loolu mooy farata, mooy nga delloo la gën a rafet. Soo ko mënul nag nga delloo, bu fekkee da ngaa mere borom, ci misaal bu ko wax ne ko mere naa la, yemal ca lam la jox rek, asalaamaaleykum, waaleykum salaam. Waaw, waaye nag waaleykum salaam wa rahmatullah moo gën. Alxuraan lim jàngale bu ñu ko toppoon, waaye inna laa naka Yàlla kaana nekk na ala kulli shay'in ci bépp mbir xasiban di aji réglé, ndax Yàlla bàyyi yus ndaw ndaw yooyu ni ñuy xeeb, ndax xeebu ci dara. Ñu taxawoon foofu ci aaya 85, di ñaan Yàlla mu ñu di ko topp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaatu ala nabi.